Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñi ngi safoo di seetaan chaîne bii di Naby TV 92 officiel, di chaîne boo xam ne taalibe yi ñoo ko moom. Nga xam ne rek lépp lu xam ne mooy mbaax te nekk jàngale mag ñi, Naby TV mu ngi fas yéene di ci ànd ak yéen. Seen spécial Mawlud 2020, gàmmu nag bu ñu ko waxee rek, tabaarakalla, fii ci Sénégal nga xam ne mag ñi liggéey nañ ci liggéey bu ama am solo. Tey nag maa ngi dalal njabootu sunu maam Bu Kunta Njaasaan. Tabaarakalla, xam nga saa suñu waxee gàmmu, nga xam ne juddu gi daañu ko màggal, waaye ngénte li nag dafa am ku ko moom. Ñooñu nag mooy waa Njaasaan. Tabaarakalla, tey nag ñu dalal kenn ci waa daara ji di Cheikh Bekay Jaxate. Tabaarakalla, nga xam ne way juram jàmbaaram ci ëhlu kunti yu ñëpp ràññe nañ ko, di alxaaji Cheikh Moussa Jaxate. Yàlla na Yàlla dëgëral ko te sàmm ko. Waaye nag gannaaw ba ma nuyoo ki nga xam ne mooy Cheikh Bekay Jaxate, maa ngi nuyu rek xalifa bi di turandoom nag di Cheikh Bekay Bekay, moom mi nga xam ne mooy xalifa ëhlu kunti yu, di ñaan rek Yàlla xëcc fan gi, Yàlla dëgëral ko ci barke yonent Yàlla Muhammad. Tey nag seen chaîne bi di Naby TV dalal fii Cheikh Bekay Jaxate. Tabarakallah, tey nag mu war ñoo indil rek ci Njaasaan, waaye tamit ak gàmmu bu ñu ko waxee, tabarakallah, nan la ñu war a gàmmoo, waaye tamit taxawaay yooyu yëpp daal, incha Allah Cheikh Bekay dina ci ñëw. Moom nag nitu daara la, waaye tamit di nuyu rek fa mu jógee di waa Comico, di nuyu waa daara ja ak mbokk waa Bambilor ak li ko wër yëpp. Cheikh Bekay, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Oustaz Souleymane. Alhamdulillahi allazi kayyafa al kayf wa tanazzaha an al kayfiya wa ayyana al ayna wa taazzaza an al ayniya, summa salaatu wa salaamu ala sayyidi al akwaan wa ala alihi wa sahbihi fi kulli waqti al awaan, Muhammad ibn Abdullahi ibn Abdul Muttalib ibn Hasim, salawatullahi wa taslimatuhu tufaadu wa tatu ala hadha al janabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa radiyallahu an imam al umma kana ahadu fi asrihi huwa Cheikh Abou Muhammad Kunta radiyallahu anhu. Alhamdulilah, Oustaz, ñu ngi lay fay nuyu bu baax, di sant Yàlla bu baax a baax mi ñu wërsëgale ñu teew jotaay yi nga xam ne jotaay yiw la, waaye di nuyu télé bi nga xam ni moom la ñu àndal di waa Naby TV, fa tabarakallahu, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk ko, di ñaan Yàlla mu dëgëral ko, waaye di nuyu ca li nga xam ni fa lañ bàyyeekoo di ëttug Njaasaan, waaye di ñaanal ki nga xamante mooy xalifatul aam di tarixatul xaadiriya, Cheikh Albekaay ibnu Cheikh Albekaay ibnu Cheikh Mouhamed Kounta ibnu Cheikh Albunama, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla dëgëral taxawaayam, yal na Yàlla woyofal yen wi. Fa tabarakallahu, ci ndigalu ki nga xamante mooy najlu Xadiya Jibril wa tuqawal karamat di El Hadji Cheikh Moussa Jaxate, fa tabarakallahu, di leen ñaan yal na Yàlla dëgëral seen taxawaay.
Tabarakallah, xam nga rek di nuyu tamit sama technicien yi, sama nijaay Mor Diallo mu ngi noonu. Tabarakallah, xam naa gars yi dañuy tagg ku nekk ak sa liggéeykat, waaye ñoom nag dama leen di tagg ci taalibe gi ak yar gi ak dal gi, waaye ak ci liggéey bu sell bi. Waaye tamit Sadam ca côté ba, tabarakallah, di Babacar, yal na Yàlla dëgëral. Njaasaan nag sama dëkk la, tabarakallah. Xam naa di nuyu rek kilifa ya fa nekk yëpp, rawatina gannaaw ba ñu nuyoo xalifa bi, maa ngi nuyu tamit njabootu Cheikh Sidi Yahya Kunta, Serigne Sidi Mouhamed, di ko ziyaara bu baax a baax, waaye tamit di ziyaar rek njabootu Alaaji Maam Bu Mouhamed Kounta, xalifa bi fi jóge bu yàggul, yàlla na Yàlla dëgëral. Waaye tamit di nuyu tamit sunu yaayu bopp, sunu yaayu bopp bu ma koy wax nag, di soxna Lalla Kunta, soxna Lalla Kunta bu Serigne Abdourahmane Kunta, tabarakallah, di yaaju yiw, yaaju baax, yaaju xam ne tabarakallah ku mën a uuf njaboot, di ñaan yàlla na Yàlla dëgëral ko. Soxna Roqiya Kunta muy soxna Daba borom waañ wa, ñu ngi koy ziar bu baax. Waaye tamit sunu yaa Ami Kunta ci Tëngéej, moom tamit ñu nuyu ko, ziar ko. Kon nag Cheikh Bekay, dama lay bàyyee kàddu gi, tabarakallah, ak taalibe yi nga xam ne tamit ñu ngi seetaan. Tey ñu bëgg rek nga indil ñu ci Njaasaan, waaye indil ñu rek ci gàmmu, rawatina bërëb boobu di Njaasaan, taxawaay yi nga xam ne moom moo fa am, Cheikh Bekay.
Alhamdulilah oustaz, laaj bi dinañ ci am mbégte bu baax a baax. Fa tabarakallahu, comme ni nga ko waxee rek, ñu war a waxtaan ci Njaasaan, waaye waxtaan taxawaay yi fa war a am, waaye waxtaan ci ahlul kunti yi nga xam ni suñu waxtaan fa lay tàmbalee, mooy waxtaan ci Kunta, waaye ak liggéey bi mu liggéey ci diine islam ba tey ñu daal agsi fi bërëb bi ñu naan Njaasaan. Nga xam ni Kunta ñoom ñooy ñi nga xam ni la Cheikh Sidi Mokhtar Kunta waxoon: qawmun iza nazalu bilaadi tazaxrafat wa tabahrajat li qudumihim tatriba. Mu daan yusiruuna fi zarji dujaaji zaadahum zikrul habibi wa fi fuaadi luhayba. Nee na ay nit lañ yoo xam ne boo leen bëggee xam ñoom Kunta, mu ne ay nit lañ yoo xam ne bu ñu wàccee ci bërëb rek nga gis bërëb bi dafay jolli ak leer.
Bu fa lëndëm amoon, ñu daal fay def leer, dugal fa diine, daal ne daal di fay yokk leer ci jaa al xaq wa zahaqa al batil inna al batila kaana zahuqa. Waaye nee na yemuñu de, yusiruuna fi zubbi dijaay zaadahum zikrul habiba fuadi hayba. Daal ne seen yitte yëpp moo nekkoon guddi gi bu lëndëmee ñu nekk di wéetal borom bi subhanahu wa taala, waaye di sabbal seen turu borom subhanahu wa taala. Daal ne nag ñoom qawmun iza ma sammatuhum sammatul huna wal birru wa tawfiq wa taqriba, waaye saanu anil kawnayni sirri ilahi la yantiquuna bi sirrihi tarhiba. Nga xam ne ñoom la Yàlla teral, waaye Yàlla borom bi subhanahu wa taala def la ñuy nit yoo xam ne lii mbaax ak tawfiq, waaye ak jege Yàlla borom bi subhanahu wa taala, lépp Yàlla defal leen la ko. Waaye nee na yemuñu de, ba leen ko Yàlla defalee de, ñoom saanu anil kawni sirri ilahihim, mooy dañoo ñoŋaloon la nga xam ne mooy penku ak sow yépp ci secret borom bi subhanahu wa taala. Waaye nag daaw ñu fu ñu nekk rek di wane seen bopp, waaye di fësal li nga xam mooy secret borom bi. Waaye dañ naan wéetal ngir lan? Jege bi ñu jege woon borom bi subhanahu wa taala, waaye ci ak ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kunta boo ko bëggee xam, ñoom la Kunuusi waxoon daan ne ñoom ñooy bani Uqbatul ibnu Nafi al Manasib, mu daan ne taaba an yaquutaha faqrun wala xayrun illa fi nizaari wa xayrihim. Mu daan ne ala kulli xaalin ma tawaarisuhu faxrun bi suyufihim fataxu lmaghariba kulliha ala xiinin ammatuha dalaltu wal kufru. Souleymane, ñi ñu war a waxtaane tey, nga gis ñoom la Kunuusi wax daan ne ñoom la seen maam Uqbatul Mustajab, nga xam ni moo tijji woon Afrique ci jaasem ya, bi suyufihim fatahu lmaghariba kulliha ala xiinin ammatuha dalala wal kufri. Lépp luy li nga xam ne mooy weddi Yàlla, lépp luy ak réer, nga gis mu jëlee ko fa daal di tijji Afrique ci jaasem ya. Waaye nee na ba mu fa jógee, seen maam boobu Uqba, sëtam ya, sëti tedd ya nga xam ne jëlee ko ci Sidi Alin, moo xam Abdourahman la wala Sidi Mouhammad wala sax Sidi Ahmadul Bekkaay, ñoom ñëpp wa min nuurihim fatxul qulub allati dajat. Si seen leer yi ci leen tijjee li nga xam mooy xolu doomu aadama ya, saxal ci al imaanu billahi. Waaye mboolem réew yu ñu tijjiwaat ba ci Cheikh bu Mouhammad Kunta radiyallahu anhu mi ñu war a waxtaane tey jii, nga gis ñoom ñëpp lan ba bi nuurihim fathul qulubi lañ tijjef. Leer gi la ñu jël tijjee ko li nga xam mooy xol ya, waaye suuxat ci alquran karim ak sàbbal turu borom bi subhanahu wa taala. Ndax seen maam jaas la tijjee woon Afrique, waaye ñoom ba ñu ñëwee leer lañ jël tijjee ko dënnu gaaya. Mu daal ne biha zulmun axsain wajtaaxaha. Mu daal ne ci lëndam goo xam ne ci lañ fekkoon ñu nekk ca jaamu loo xam ne ute na ak li nga xam ne borom bi subhanahu wa taala santaane la, ñu daal di jël def leer ci dënn góor Yàlla. Moo tax mu ne bi cheikhin mawlana al Muxtaar wa Muhammad fa zaanahuma samsul munira wal badar. Daal ne moo xam da ngay wax Cheikh Sidi Muxtaar Kunti la, wala moo xam Sidi Muhammad la, koo ci lim ci ñoom ñëpp ci Kunte yi, nga gis ne tey ci ak leer gu mat sëkk ci nga gis ci lañ dugal li nga xam moom mooy dënn góor Yàlla yooyu. Moo tax Oustaz Kunta, léegi ñoom ñooy ñan ba ñu agsi ba Njaasaan? Balaa ñuy dugg ci waxtaanu Njaasaan bi, wax naa la sànq daan ne seen maam Uqba ci jaaseem yi la tijjee Afrique. Wax la ne ay sëtam leer lañu jël dugal ko ci dënnu gaaya ba gaay yi yëg al imaanu billahi, di wéetal borom bi subhanahu wa taala. Ma daal ne Kunta, boo ko bëggee xam ki ñu war a waxtaan tey di borom Njaasaan, Cheikh Mouhamed Kounta. Ndax bu ñu waxee Cheikh Mouhamed Kounta radiallahu anhu, ci gàttal nga gis Cheikh Abou Naamatal Kunti moo ko jur. Cheikh bu Naama moo ñëw à Sénégal à 1800. Sañ ci dëkk bi ñu daan Ndànk, ci histoire bu yaatu yaatu, bu ñu ko taamee dañ ko yaatal.
Ndànk mu ngi fële ca booru Ngaay.
Booru Ngaay, 7 kilomètres ak Ngaay, ak li nga xam moom mooy Ngaay. Nga gis fa la kooku la Cheikh bu Naama. Cheikh bu Naama moo jur Cheikh Mouhamed Kounta radiyallahu Moom la ñuy wax Ndànk Naar.
Moom la ñuy wax Ndànk Naar.
Mooy dëkk bi nga xam ne lu fa waaye ñaan rek Yàlla daat koy def. Ci suuf su sell sa, waaye ak tàggat bi sëriñ bi tàggatoon suuf sa. Cheikh bu Naama, ki nga xam ne moom mooy Abdourahman, moom ki nga xamante moom mooy Abdourahman moo ko jur. Abdourahman, Ahmad Sahibu Naama moo ko jur. Ahmad Sahibu Naama, Abdourahman moo ko jur. Abdourahman, Alhaji Aboubacar moo ko jur. Alhaji Aboubacar kan moo ko jur? Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay moo ko jur. Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay mooy borom jooy ya. Moom la Cheikh Sidi Moxtaar waxoon daal ne wa najluhu qad baka tisina tatbauha aslul maqafati rabbil kawni musdajid. Képp koo dégg ñu naan Bekkaay Bekkaay, moom lañ ko tuddee. Ci benn rakkaa bi nga xam ne moom la tàdde woon ci waxtu julli ga, génn di ko jooy, di ko jooy ba génn àdduna, ñu suul ko. Bañ ko suulee 100 at, 100 at yi dëkk tawatul, bekkoor am, ñu ne nañ ko sulli ci gàttal suulaat ko, parce que place bi ñu ko suul place ndox la, bu Yàlla tawee ndox mi wàcc, sob bi dafay jaar. Boroom xam-xam yi waxtaan ba daje ne nañ ko sulli, suul ko ca kaw montagne ya. Ñu daal koy sulli, dëkk bi yëpp génn ñëw fekk ko. Bañ ko fekkee, ñu ngi ko fekk lañ ko sàngi woon ba tey ma nga ca, waaye ronga yaa ngay sotteeku ba tey. Sax Sidi Moxtaar daal ne wa najluhu qad baka tisina tatbahu aslu maqafati rabbil kawni musajad. Mooy ki nga xam ni dundam gi yëpp ba muy génnaat di naqarlu benn waxtu.
Waaye di ko jooy ba 100 at yoo xam ne mu ngi tëdd ci biir suuf di ko jooy. Kooku Cheikh Bekaay. Cheikh Sidi Ahmadou Bekaay, Sidi Mouhamad moo ko jur. Sidi Mouhamad, Ali moo ko jur, Ali Yahya moo ko jur, Ousmane, Amrul Maaruf bil Dawaan, Abdullah Zil Manaqib, Shakir, Yanqub, Aqib, Uqbatul Mustajab. Diggante ki nga xam mooy Sidi Mouhamad ba ci Uqba juróom-ñaari maam la. Diggante Uqba ba ci yonent ba ci Fihir, muy fukkeelu maam yonent Yàlla Muhammad, juróom-ñaari maam la. Diggante Fihir ba yonent Yàlla Muhammad 10 maam la. Kon nga gis ñooñu ñuy ahlul kunta. Léegi nga gis kon naka lañ mën a def kon ñooñu ba tasaaroo ba agsi fii Sénégal. Ñu ne dafa am seen benn maam biñ naan Yaxya Alin mi jur ki nga xamante mooy Sidi Mouhamad. Alin dafa nekkoon góoru Yàlla boo xam ne da daan wéetal borom bi subhanahu wa taala. Jamono ñëw, soxnaam wan lor, muy ki nga xam ne mooy jigéen gu baax googu wan lor, ñu naan que li nga xam ne moom mooy Ahwa bintu Alim, bintu Muhammad Alim. Ahwa ba mu wannee lor, sëriñ bi war a génn dem ci siyaaxa yi mu daan def ngir mën a wéetal ak tas diine. Mu daan ne sama soxna dafa wan lor, waaye bu muccee góor lay doon, nañ ko tuddee Sidi Muhammad. Ñu tuddee ko Sidi Muhammad, waaye nag comme soxna si mu ngi tuddoon Ahwa bintu Muhammad Alim Ibnu Kunta Ibnu Adam. Ñu daal di maam ji nga xam ne moom moo jur way jur bu jigéen ba, comme baayam génn na àdduna ci tukki muy Sidi Muhammad, ñu daal di yar si muy ki nga xamante mooy Ali, ñu daal di yar Sidi Muhammad di ko dàkkantele maam bi ñu naan Kunta. Kon nga gis Kunta, Kunta fa la jógee, waaye Kunta amul woon sant, dañ naan Muhammad Ibnu nangam Ibnu, parce que ay arab lañ. Nga gis li waral Kunta boobu nekk ñu dàkkee ko loolu. Sidi Muhammad jamono bi muy nekk ci tout tànkam la maam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan def, nga gis daf ko daan dikkal ci lu baree bari ci wàllu li nga xam mooy jaamu Yàlla. Nga gis Sidi Muhammad teel a nekk ndaw, amoon ijaaba, lu mu ñaan Yàlla def ko. Moo daloon ñu koy, moo tax ñu ko doon dàkkantele maam boobu ñu naan Kunta, parce que maam boobu turam boobu mu ngi jógee ci li nga xam mooy kun, innama amruhu iza arada shay'an yaqul lahu kun fa yakun. Baatu kun googu mooy lu mu ñaan Yàlla, Yàlla nekk, ñu koy dàkkantele ne Sidi Muhammad Kunta. Sidi Muhammad Kunta moomu am benn doom bu ñu naan Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay. Nga gis ñoom ñëpp benn benn lañ daan doon. Ba ci Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay, Yàlla may ko soxna su baax buñ naan Jakkaanitu bintu Ramdan, mooy Jakkaani bintu Ramdan, wala ñu naan Jakkaan bintu Yanqub a Ramdan. Mu daal di am ak moom ñetti doom, muy Sidi Mouhamadou Kunti Saxiir, El Hadji Aboubacar ak Cheikh Sidi Ahmad Cheikh. Ñetti doom yooyu nag ñoom ñoo tasal su Kunta gi. Kii am ñaari doom, kii am ñetti doom, kii am juróom-ñaari, muy 12 góor. Léegi nag El Hadji Aboubacar ñoo meññ, wax naa ko sànq daal ne boo waxee ki nga xamante moom mooy ki nga xam ne moom mooy Cheikh Bounama, wax ki nga xam ne moom mooy Abdourahman Ahmad Saïd Bounama, wax Abdourahman, wax ki nga mooy El Hadji Aboubacar, ñoom ñoo meññ Cheikh Bounama. Léegi nag Cheikh Bounama Kunta gane àdduna Algérie, jóge Algérie, dégg benn nag frère am bi ñu naan, nga xam seen ñaari waajur ñoo bokk, muy Cheikh Sidi Mouhamad, Cheikh Sidi Mokhtar Kunta. Cheikh Sidi Mokhtar nekk ca Bulanwaar. Cheikh Sidi Mokhtar moom la suñu maam Sëriñ Tuubaa di wax ca Masaalik naan: wa cheikhuna al Kunti jil anwaari xawsul wara qutbu raxal muxtaari. Daal ne boo bëggee xam kooku mooy boroom may ya, waaye mooy ki xettali mbindeef, xawsul wara qutbu raxal muxtaari. Mbooleem góor Yàlla yëpp ci moom la ñuy rootee. Cheikh Bounama dem ci moom ngir lan? Def tarbiya ci moom, def tarbiya ci moom, nekk ci moom di def tarbiya, di def tarbiya ci moom ba juróom-ñaari at ya mat. Ba juróom-ñaari at ya matee nekk la Cheikh Bounama kat, Cheikh Sidi Mokhtar digg duggloo ko xalwa ngir mën koo yeewi, ngir mën koo yeewi, ngir mu def la maam yi doon def, def siyaaxa ngir mën a tas diine. Waaye ba mu ko duggalee xalwa, gis na ci xalwa bi ay xorondom yuy ñuul yi yéeg ci kaw yaramam. Mu génn wax ko Cheikh Sidi Mokhtar Kunta. Cheikh Sidi Mokhtar mooy kan? Moo ne woon: raaytul Mustafa fi nawmi haqqan fa jaddid diinana wasbir alayhi. Moo ne woon gént naa tëdd gis sama maam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dëgg-dëgg gis. Mu ne ma: fa jaddid diinana wasbir alayhi. Yow Sidi Mokhtar, yaay kii bees laa diina ji, ndax siècle bu nekk dina am góor Yàlla muy tuddee mujaddid wala beesal diina ja. Nga gis Cheikh Sidi Mokhtar, kooku mooy Cheikh Sidi Mokhtar. Daan ne ko kat fa nga war a dem mooy fa ma la war a yebal de, la muy tegtal mooy ca li nga xam moom mooy xorandang ya, mooy sag njaboot kat dañuy mujjee doon nit ñu ñuul la ñuy doon. Cheikh Sidi Mokhtar, Cheikh Bounama mel ni ko tayal ci wax ja, daan ne ko kat man ni ma nekkee ku xees, sama njaboot wala nekk ku ñuul, ndax duñ leen xeeb, ndax duñ dem ba jamono ñëw ñu leen di xeeb? Mu ne ko déedéet, dinaa la garantil ne kat duñ leen xeeb mukk, waaye fu ñu gis dañ leen jox seen wàccuwaay. Nga gis fa la Cheikh Bounama génni, mu boole kook nga xam ne mooy Bilal ak Maqtal la, muy ñaari ki nga xam mooy ay bëkk néeg, waaye boole kook ñetti fasu naari góor ya, ñu ànd ak ñoom mu wëy jaarale Boutilimit, waaye te nekk ki nga xamante moom mooy Cheikh Salaahi. Cheikh Bounama fa la départ ñëw dugg ci dëkk bi ñu naan Fuuta ci Alwaat. Alwaat fa la ki nga xamante mooy Cheikh Ahmad Fuuti fa la gane àdduna ca Fuuta. Mu daal di ñëw à 1800, Cheikh Bounama ñëw fa ànd ak jaamam yo ki nga xamante mooy bëkk néegam yooyu.
Muy Bilal ak Moxtaar la wàcc fa, dalee dajeeg fa ak benn góor bu ñu naan Malal Demba Takko Jaabay. Mu seen Cheikh Bounama nekk ca alwaat di jaamu Yàlla, waaye di wéetal Borom bi subhanahu wa taala. Cheikh Bounama tijji fa ay daara ca Fuuta, commencé fa former ay góor Yàlla, di leen fa sanc, di leen fa samp. Malal Demba Takko Jaabay seen ko, gis ci moom ak leer, wéy dem ci moom, jébbal boppam ki xam mooy Cheikh Bounama. Waaye fasante moom kóllëre, Cheikh Bounama wan ko ay baatin, wan ko ay kiraama, waaye Cheikh Bounama nekk ak moom ba diir mu ne ko: damaa bëggoon ñu ànd kat dëkk bi ñu naan Saint-Louis. Ma bëgg bu ñu demee ma présenté sama benn géer, waaye ngir nga ñaanal ko, dafa nekk ci ay jafe-jafe. Waaye bëgg kat fa ñu nekk ca réew moom tumaranke nañ ci wàllu daara. Ma bëgg nga yaatal fa daara, waaye jàngale fa, def fa li nga xam moom mooy ak leer. Ndax ne woon naa la ci njëlbéen ba ñoom la sax Sidi Moxtaar waxoon daal ne: qawmun iza nazalu bilad tazaxrafat wa tabahrajat li qudumihim tatriba. Nga gis tey ji ñoom lañ ay góor yoo xam ne fu ñu dem rek daal fa yóbbu leer, waaye lépp luy lëndëm ñu génne ko fa, lépp luy kéeféer ñu génne ko fa. Malal Demba nekk damaa bëgg bu ñu demee ngir nga saxal fa ak diine. Mu ànd ak Cheikh Bounama, ñu daal dugg si li nga xam ni ci jamono 1800, dugg ci Saint-Louis, mu gisanteem ak géeram bi nga xam ni Malal Demba Takko Jaabay présenté ko ko, muy Roqaya Kumba Sërif. Roqaya Kumba Sërif, Kumba Aysa Taal moom moo ko jur. Kumba Aysa Taal bàjjeen la ci ki nga xam mooy Cheikh Omar Fouti. Nga gis xol góor Yàlla yi, kóllëre bi ñu amoon. Mu jël Roqaya Kumba Sërif daal ko koy jox, mu doon soxnaam, waaye am ci moom bant. Nga gis tey jii fa la tàmbalee. Noonu la Cheikh Bounama nekkee ca Saint-Louis ak lu bëree bëri ci ay góor Yàlla yu mu fa defar, waaye def fa ay li nga xam moom mooy ay zawiya yoo xam ne tey ba tey ji boo demee Saint-Louis nga fekk ay daara yoo xam ne Cheikh Bounama moo ko fa sañcoon, waaye fekk fa ay góor Yàlla yoo xam seen i jeexanti mu nga fa ci jàngale Cheikh Bounama Kunta radiyallahu anhu. Fa la jógee xamanteel ak li nga xam ni mooy buur wi ñu naan Dammel Amari Ngoone. Ba mu xamanteeg moom, mu gis fasam ya Cheikh Bounama àndaloon. Am na sax ñu daan ne fas ya fa la jigee, fasu naaru góor fa la jigee. Ndax ba mu ko gisee, fasante naa kóllëre Cheikh Bounama, daal ne kat fas ya laa soxla woon ngir nga àll ma ko. Cheikh Bounama àll ko ñetti fas ya. Mu daal dem ba jëmmi jamono Cheikh Bounama war a delluwaat, laaj ko ko fas ya, mu ne ko fas ya kat joxe naa ko, ndax bii nga Mbul, bii nga Lambaay, bii nga Ndakaaru, bii nga Mbul, bii nga xam nga buur moom dafa amoon sañ-sañ. Cheikh Bounama daal di reetaan, daal ne ko: ah, fas yi de laa soxla. Mu ne ko fas yi de moom dem na tamantu. Mu ne ko njëg li? Mu ne ko njëg amu fi.
Ndeysaan.
Mu ne ko est-ce que mën nga maa may ma xàcc? Mu ne ko loo neex defal yow naar bi. Waaye daal la ma la wax mooy fas yi dem na. Cheikh Bounama woolu benn taalibeem ne ko demal nga ci gétt gi nga jël li nga xam ne mooy bant yi doon sax def ci gétt yi. Ña nekk ci gétt yi xam nañ bu baax a baax. Mu jël ñaan la muy ñaan jox ne nañu samp fu nekk place fas yi daan yeewu. Ñu samp ko ba si yàgg dégg fas yi di ñaan, ñëpp ku ne jóge place am daw di ñëw. Bi ñu fàqee bi ñu romb pénc mi, kiñ naan benn soxna soo xam ne mu nekkoon fa di li nga xam ne moom mooy soxna su baax boo xam ne ma nga fa woon, di Mbend Fall. Nga gis ba mu gisee fas ya fàq, mu amoon benn buur bu fa nekkoon ñu ko Birima Fall. Nga gis ba mu ko gisee moom soxna soo dem na tekki seen woolam, dem jaayante ak Cheikh Bounama radiyallahu anhu, jébbal ko boppam, daal ne na ko Cheikh Bounama ñaanal. Ba ko Cheikh Bounama ñaanalee, Mbend Fall daal di dem ci buuram bi nga xam ni moom mooy ki nga xam ni moom mooy Birima, moom mooy, damay fàtte tur wi, daal di jaayante ak moom ba Cheikh Bounama jaayante, ba Birima jaayante, mu wax ko li nga xam ni moom mooy Dammel Birima Fall. Ba ki nga xam ni moom mooy, ki nga xamante moom mooy Mbend Fall dem wax ko li nga xam mooy Dammel Birima Fall, daal ne ko gis naa benn naar boo xam ne bu la ñaanalee gëm naa ni di nga moom Kajoor ali moom Bawal. Cheikh Bounama gisanteeg Dammel Birima Fall, Cheikh Bounama ñaanal ko, waaye sàttanteeg moom, daal ne ko kat sa soxna mu ngi ëmb, doom bu góor la ëmb. Bu njëkk balaa ma lay ñaanal, bu juddoo góor la nag ma ko tuddee. Mu daal koy tuddee li nga xam ni moom mooy doom ja. Waaye tamit daal ne ko kat na nga bàyyi xel ñetti ñaareelu misaal gi ma lay wan mooy kat bu guddi gi dina am ngelaw gu metti guy am, na nga ci bàyyi xel bu baax. Waaye bu ñu demee ba jant gi daal di fenk, dina am góor gu war a fas ñëw ne la kat Kajoor ak lay xaar. Cheikh Bounama nag ñaanal ko ci histoire bu guddee guddi nga xam temps bi ñu ko may ba Birima moom Kajoor ak li xam mooy Bawal. Mu ne ko lan nga bëgg ma fay la ko? Mu ne ko li ma bëgg de mooy bërëb boo xam ne dama fay am mu nekk titre foncier, nga xam ni fa lay jaamu Yàlla, waaye man faa saxal samay taalibe, man faa nekk. Mu ne ko nañu ànd nga daal di xool bërëb. Ci lañ àndee ñëw ba bërëb bi ñu ne Ndànk-Naar bi ngeen wax sànq. Waa ci mooy Ndànk-Naar, ci la sëñ bi ñëw daal di foon suuf, daal ne baldatun tayyibatun wa rabbul ghafuur. Suuf soo xam ni suuf su sell ngi, waaye suuf su Yàlla sell la, waaye suuf soo xam ni borom bi ci nekk borom bu bari yërmande la, muy borom bi subhanahu wa taala. Daal ni ko bëgg naa fii doy na.
Mu ne kon bisimilah la ko yow muy titre foncier. Moo tax Ndànk nekk titre foncier, dëkk Kunta yëpp ñoom nekk ko. Ci la fa Cheikh Bounama sañcee daara ya, taaraat fa jàngu gi, waaye yar fa ay njabootam ñëpp, mu yar leen ci la ma la waxoon sànq. Mooy lan? Mooy qul jaa al haqq wa zahaqa al batil inna al batila kaana zahuqa. Mooy ba nga xam ne seen maam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna, la mu indaale woon mooy indi ak leer, jële fa lépp luy caaxaan, mu daat fay samp loolu. Moo tax nga dem Ndànqaa li ko wër yëpp amul lenn lu fay jaamu xërëm. Jamono 1800 ba tey ji ñëpp ñu ngi gëm Yàlla, di wéetal Borom bi subhanahu wa taala, ànd ceeg moom. Nga gis kooku mooy Cheikh Bounama Kounta. Fa la Kunta duggisee li nga xam ne moom mooy Sénégal. Jamono bi nga xam ne dugg si ne Cheikh Bounama nekk fa, nekk di wéetal Borom bi subhanahu wa taala, commencé fa am njaboot, jël ay soxna, mooy ñi ma la waxoon sànq, lu mel ni suñu yaay Coro Diouf, jël ki nga xam mooy Mame Macodou Diop mi nga xam ni moom moo jur Cheikh Abou Mouhamad Kunta radiyallahu anhu. Ndax Cheikh Bounama caata mooy Cheikh Abou Mouhamad Kunta. Cheikh Mouhamad Kunta laataa muy gane àdduna nag, nga xam ne tey ci moom lañu war a waxtaan ci tënk. Way juróom ba muy génn àdduna la daloon maamam ki nga xam ni mooy Cheikh Sidi Alim, ba muy dem yëkk ni kat Cheikh Sidi Mouhamad kat mi doomam kat du fekke li nga xam ni du fekke ab juddoom, mu joxe dénkaane ci moom, bàyyi ci moom ak wilaaya, ba tax Kunta jóge, Kunta jóge ci moom, muy Sidi Mouhamad. Looloo dal Cheikh Bou Kounta ci moom ci diggante moo juróom Cheikh Bounama. Ndax Cheikh Bounama lu njëkk muy génn àdduna yëkk na ni kat bàyyi na soxna si muy Kumba, muy Mame Macodou Diop, mu ngi wan lool. Mu daal ne kat góor lay doon, te bu ganee àdduna leen ko tuddee sama mag ji nga xam mooy Cheikh Mouhamed Kounta. Ndax Cheikh Bounama ba muy jógee Algérie di ñëw, nga xam ni ba mu ñëwee ba sanc Ndànk, magam bi ñu naan Cheikh Abou Mouhamed Kounta dafa ñëw seet si ko. Nga xam ni booba ñoom Algérie lañ jógee, mu jógee woon Algérie ñëw tal bi Cheikh Sidi Mokhtar. Cheikh Sidi Mokhtar yabal ko ci ndigal mu war a ñëw li nga xam mooy Sénégal. Magam di ko topp ba yëg ni mu ngi Sénégal, mu ne kat sama waxtu jot na, damay dem, ñëwal nga kat nga war a téye njaboot gi, waaye toog ci xilaafa gi mooy ci Algérie. Mooy seen, moo tax seen cosaan Algérie la. Cheikh Bounama ne ko may ma kat ba nawet bi wàcc, ndax dañoo ne ci mbay. Lu njëkk mu koy may nawet bi wàcc, ci la Cheikh Bou Kounta ñàkk bakkanam foofu, ñu daat koy suul. Mooy que ñu njëkk suul foofu ci li nga xam ni moom mooy ci njaboot ko Cheikh Bounama, muy magu Cheikh Bounama, ñu denc ko foofu. Cheikh Bounama ba muy génn àdduna rek mu daal ne ko bàyyi naa kat sama soxna si di Mame Macodou Diop, mu ëm mu wan na koo xam ne wan na lool koo xam ne góor la, waaye tuddee leen ko xam mooy Cheikh Mouhamed Kounta. Mag ñi nee nañu li ci yéeme mooy yenn saa yi nga dégg ñu daal ne Cheikh Bou Kounta ba mu gane àdduna jële ji ndénkaane sa Boutilimit. Ñu ne déedéet, demul woon jële ji ndénkaane, ndax Cheikh Bounama ba muy dem bàyyi na la nga xam ne mooy ndénkaane bu mat sëkk Cheikh Mouhamed Kounta radiyallahu anhu. La daloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gane àdduna, ñu ne benn nag weenu yaay ji la daan namp, lànk benn ngir doylu. Cheikh Bou Kounta nee nañ lu njëkk muy génne àdduna, wayjur ba muy génn àdduna Cheikh Bounama jël na ko weenu wayjur bu jigéen ba di Mame Macodou Diop, def la muy def ci ween, daal ne bu juddoo nañ ko nampal ci ween wi. Mu gane àdduna doylu, nampaloo ween googu, lépp lañ ci lañ ko def ci moom. Moo tax Cheikh Bou Kounta gane àdduna à 1840, fekk taawam di taaw wayjuram di Cheikh al Becaye mi nga xam ni jàmbaar la woon, waaye yaroon njaboot ga. Cheikh Bou Kounta ci la gane àdduna, waaye indi la waale ak li nga xam mooy wilaaya ga. Ndax loolu xel mën na ko nangu, ndax dafa am ñu naan muraad, al murid, am li nga xam ne moom mooy al marid. Ñiy jàng wàllu tasawuf xam nañ al muraad mooy ki Yàlla préparé boppam ba pare bëgg ko moom Borom bi subhanahu wa taala, mooy l'enfant gâté du ciel, mooy ñi nga xam ne Yàlla leen bëgg. Mu mel ni Omar ibn Khattab nga xam ne tey jii da daan wax rek Yàlla ànd ak moom, nangu ci moom li mu wax. Yenn saa yonent bi Omar ne ànduma ak yow, Yàlla daal di ànd ak li xam mooy Omar. Loolu la Cheikh Bou Kounta meloon, bokkoon ci nga xam ne al muraad la, Yàllaa ko préparé boppam, jox ndénkaan gi Cheikh Bounama, mu daal koy def ci moom. Moo tax ba mu ganee àdduna, Cheikh Bounama daal ne bu leen ko sonnal ci jàng, bu leen ko sonnal ci leen, ndax lay ñëw ci moom war naa defal naa ko ci moom ba pare. Ci lay ganee àdduna, waaye teewul lay yoon moo ko def mooy jàng ci daara magam yi Cheikh Becaye la moo def, mu def ko ba jot mu génn war dem Mauritanie, dem Mauritanie. Ba mu jotee ñu daat koy génne, daat koy yóbbu Mauritanie. Cheikh Becaye yóbbu ko ci nga xam mooy Mouhamadou Azri, ci benn naar ngir mu jàngal ko. Ba mu demee ci histoire nee nañ Cheikh Bou Kounta radiyallahu anhu diir gi mu fa nekk yëpp nangul wax ak sëriñ bi. Bu ko sëriñ bi di jàngal, mu ne ko, mu daal di noppi teg, daal di noppi. Sëriñ bi daal koy gësam, daal koy duma lañu wax. Mu daal di xëcc ñoom ñee, daal ne ko kat rus naa la kat, ndax sama sëriñ nga, sama mag nga, waaye mënoo maa jàngal, ndax sama bàyyi nee na lawaat ci man def nañ ko ci man ba pare. Loolu la may tegtale mooy ba Cheikh Bou Kounta laataa muy dem, nee nañ daan na génn lu bari di wécc àll bi, di wéetal boroomam subhanahu wa taala, na maamam daan def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono ndawam ba ni muy amee 40 ans, daan dem ca xaaru Xiraa. Cheikh Bou Kounta noonu la daan def, daan wécc àll bi ba ñu dañ dem fereram yi dem di ko seet ji, di ko indiwaat. Bu ñu demee ñu fekk ko ci taaru garab mu toog di sàbbal turu borom, di wéetal borom bi. Moo tax diir ba mu nekk Mauritanie yëpp noonu la nekkee woon. Ba sëriñ bi gësamee ko ne ko mënoo maa jàngal, ndax du yaa may jàngal, ndax la koy jàngal bu guddi jotee gis mu ñëw di ko jàngal.
Bu nit ñi di nelaw du nangoo nelaw, ci la woo magam Cheikh al Becaye, mu daal koy jël si yóbbuwaat ko, jaar ak moom, mu nekk ak moom ca la ñu war a nekk ak moom. Borom bi subhanahu wa taala def ko ci moom. Oustaz, kooku mooy ki nga xam ne Cheikh Mouhamed Kounta ba ñu duggee Ndiassane.
Tabaarakalla mbokk yi, xam naa oustaz, xam naa sama nijaay Mor nee na ma am na solo di waxtaanee sunu magu réew. Tabaarakalla, Ndiassane a ngoog, bërëb bu tedd baa ngi noonu. Macha Allah, Cheikh Bekay indi ci lu ama am solo. Di ñaan rek yal na Yàlla barkeel xam-xam bi ci barke yonent Yàlla Muhammad. Tey nag buñ ne gàmmu, xel yëpp dina am fu mu dem, day dem Tiwaawan, waaye buñ ne ngénte li tamit, xel yëpp day dem Ndiassane. Tabaarakallah, Cheikh Abou Mouhamed nekkoon kenn mook maam Cheikh Sidil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, ba pare nekk nag ay dëkkandoo. Tabaarakallah, ñu seq seen lépp, mag ñi ak seen mbaax, seen taxawaay. Ndax sa waajur Alxaaji Cheikh Moussa Diakhaté mu ngi may wax rek ci mbaaxu mag ñi, ci nekk gi ñu nekkoon benn. Di ma jox exemple Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Nee na ba muy ñëw Tiwaawan di seet si El Hadj Abdou Aziz Dabakh, nee na ba ñuy waxtaane seen waxtaan ba war a ñibbi, ñoom ñaar dañoo àndandoo jël seen oto, nee na jëm Ndiassane. Nee na ba ñu ñëwee Ndiassane, ñu fekk fa ki nga xam ne moom mooy Cheikh Sidi Yahya Kunta, nga xam ne moo nekkoon ñeenteelu xalif bu Ndiassane. Tabaarakalla, nee nañ Cheikh ki nga xam ne mooy Cheikh Sidi Yahya, tabaarakalla, ba ñu yegsee, nee na El Hadj Abdou, sëñ Abdoul Ahad, Cheikh Sidi Yahya, ñoom ñett ñëpp ci biir salle bi, ku nekk naan sa morom toogal, kii naan toogal, kii naan toogal. Cheikh Sidi Yahya daal di daw bàyyi leen fa ñoom ñaar. Nee na day na sëñ Abdoul Ahad ne ko: "Abdou, yaa ma gétti at kat, kon toogal." Nee na El Hadj Abdou Aziz daal di toog, nee na sëñ Abdoul Ahad daal di toog, Cheikh Sidi Yahya daal di génn. Nee na ba ñu génn ne ñu tëju seen tëju, waxtaan la ñuy waxtaan, daal di tasaaro. Ma ne réew mi de loolu la ñu manqué. Waaw, fu mu toll nii mbaax yooyu la ñu manqué. Ndax yaakaar naa ne kilifa yi bu ñu tëjoon rek waxtaan, bu ñu génnee tasaaroo.
Njaboot gi ànd.
Waaw, kon xam naa ne njaboot gi moom ñëpp danañ bàyyi xel loolu. Kon tabaarakalla, mu ngi noonu, gis ngeen rek fa mu tàmbalee tey ak ni mu ñëwee Sénégal, moom Cheikh Abou Mouhamed, ak tamit Kajoor, taxawaay yi mu ci def ba tey ñu ñëw Ndiassane. Tabaarakalla, xam naa tey nga indil ñu nag Ndiassane gi. Tey xam naa bu yeggee bu ñu mën a ñëw ci Ndiassane gi, rawatina tamit ak taxawaayu gàmmu tamit ci Ndiassane.
Alhamdulilah oustaz, comme ni ñu ko waxee rek, alhamdulilah, nga xam ni mag ñi ñoom ñëpp benn lañu woon. Li leen yitteloon mooy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, mooy ci buumu Yàlla gi te bu leen xàjjaloo. Nga gis Cheikh Bou Kounta ci ñooñu la bokkoon, mooy ci góoru Yàlla yooyu, mooy góor Yàlla yi nga xamoon ala inna awliya Allah la xawfun alayhim wala hum yahzanun alladina amanu wa kaanu yattaqun. Lenn nekkewuñu ko mooy lu dul gëm Yàlla ak wéetal borom bi subhanahu wa taala. Loolu wala seen dund gi mas ñoo am njàqare. Waaye nag lahumul busra leen Yàlla fayee wa fil axirati, mooy lahumul busra fi dunya wa fi axira. Yàlla fay leen mbég ci àdduna ak ci àllaaxira. Looloo waral xolal ba ñu génnee àdduna ba tey ji seen mbaaxante ñu topp ko, waaye seen yiw ñu topp ko, waaye tey jii ba tey jii seen jàng rek la ñuy jàng. Cheikh Bou Kounta ci la tàmbalee ne génnam ya, jaar dëkk yi bari bari, lu mel ni Baye Fall ak lu mel ni Dakar doj kër yu baax, dëkk yu bari, dëkk yu mu fa jaar taal fa, teg fa diine moom Cheikh Mouhamad Kounta, ba yëg ni kat jot na à 1883, mu yot ni jot na kat war na sanc toog ngir mën a gën a yar njaboot gi. Ci la ñëw sanc dëkk biñ naan Yaasaan. Waaye dégg li nga xam ni mooy gis ak leer, seen ak leer foofu, ndax mag ñi nee nañ am na benn Kunta boo xam ne bokkoon ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne Haydara la. Tukki yi ñu daan def siyaaxa, dafa am ku si ñëwoon ba dëkk bi naan Njaasaan, daal di ñëw foofu taw fekk ko fa, mu daal di génn ak bi denc ko fa. Ñii ne nañ Cheikh Bou Kounta leer googu la seen di leeru mbokkam nga, daal di yëg ni leer a ngeeg jol bi ci dëkk bi naan Njaasaan, mu daal di dem jëmale dëkk ba, dem ba jub dëkk ba, dégg ñu naan aljaaru qabla al daar, dégg benn haatif bu naan ko kat dëkkandoo balaa ngaa dëkk. Mu daan ne jël naa Yàlla borom bi subhanahu wa taala muy sama dëkkandoo. Daan ne kat jël naa Yàlla muy sama dëkkandoo, wéye nag Yàlla muy sama dëkkandoo. Daal di ñëw sanc fi nga xam ne mooy Ndiassane en 1883. Jamono yi nga xam ne sanc na Ndiassane moom Cheikh Mouhamed Kounta radiallahu anhu, tàmbali nag taal daara gi sax, ñu daal di commencé jàngale. Ndax dundam gi yëpp leen loolu moom Cheikh Mouhamed Kounta mooy la leen alxayaau wal qiraatu alquran wa tasbih, mooy jàng Quran ak sàbbal turu borom bi subhanahu wa taala moo nekkoon dundam moom Cheikh Mouhamed Kounta. Moo taxoon mu daal ne nekk ci jamono jooju, nekk fa di yar njaboot gi, waaye di leen tàggat, tàggat leen ci jàng, waaye di jàngale. 33 at yëpp mu nekk biir Ndiassane moom Cheikh Mouhamed Kounta, génnatul Ndiassane. 33 ans yi fa nekk yëpp yëpp, Lay taalibe di fàq di jóge fu nekk. Démb rek maa ngi koy wax ci benn télé. Ñoom ñëpp tey jii dañoo ñëw gis Cheikh Bou Kounta ci baatin, fekk si ko Njaasaan. Bokk na ci ñu sant Jaxite, ñu sant Sidibé, ñu sant Konaare, ñu baree bari, ay bambara yu mel noonu yu baree bari. Moo tax Njaasaan boo demee fekk fa lu ñu ne ay Mandikeek, Sooseek, Daafeek yu mel noonu. Ñoom ñëpp Cheikh Bou Kounta lañ leen wan ci baatin, ñu nekk fa ñu nekk ci li nga xam mooy Côte d'Ivoire ak Mali ak sous-région bi yëpp. Gis Cheikh Bou Kounta, ñii gëmul woon Yàlla, Cheikh Bou Kounta daal leen wan ñu doxee Mali, ñii doxee li nga xam mooy Côte d'Ivoire, ñëw fekk si ko. Ba mu ñëwee, ñi mu tuubal leen, ña war a tuub jàngal leen, ña tu ne woon ay julit mu daal leen yeesal, jox leen tariqatul qadiriya, waaye defal leen tarbiya, ñii mu delloo leen ku nekk mu samp leen fa. Lu mel ni Modibo Kayta bi ngay dégg ñu daan ne ba sëriñ bi di tubaab bi di ko ñëw di ko seet si biir Njaasaan, ba mu ñëwee mu daan ne kat Modibo jugal nga wax ak moom, te Modibo jàngul tubaab. Mu jug rek commencé wax ak moom, daf ko gëdd, jugal nga wax ak moom, mu jug di wax ak moom, làkkante moom tubaab. Taalibe yi fa nekkoon daal di jaaxle, daal ni ko masta jàng tubaab, sëriñ bi ne ko jàngal tubaab, mu jàng tubaab. Billaay naar bi jaaxal na ma. Mu daal ne mbaa loolu da leen a yéem, lii de gàcce la ci man may jàngal nit tubaab. Am na lu gën a yéeme, fekk Modibo ngi doog ñëw, Modibo jugal tari alquraanu karim, te booba tàmbaleegul sax dal alquraanu karim. Mu téye bopp bi, mu commencé jàng alquraanu karim, Baqara ba Naas. Te mujjee nekk ñoo xam ne ñoo yor daara yi nga xam ne ñoo daan jàngale Njaasaan, nekk ci muqaddam yi, jàngale mbooleem téere yëpp, daan jàngale fiq, Laxdari, lu mel ni Asmaa bi, muqaddimatu Aziya, risaala ak li nga xam ne mooy téere yu bari bari di ko fa jàngale ci wàllu xeetu xam-xam. Cheikh Bou Kounta nag daara yi commencé taal lépp, tool ya taalibe yi commencé li nga xamante moom mooy dund ak li nga xam moom mooy li nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom mooy li nga xam moom mooy al islam, mooy dund li nga xam mooy alquraanu karim, waaye dund li nga xam moom la borom bi subhanahu wa taala santaane. Dem ba li nga xam ni moom mooy 1884, 1885, Njaasaan kat am jafe-jafe yi ndox. Ñu dem daat koy jàmbat ci soxnaam bu ñu naan li nga xam mooy maam Absa Boy. Ñëw jàmbat ko ko ci teen yi nga xam ne dëkk yi wër Njaasaan yu mel ni baree bari ñëwoon nañ diis ko ngir mu ñaane leen seen ndox ma neex. Nga xam ne njabootum yëpp daan nañ ko def. Cheikh Sidi Hay Kunta mi ngi wax sànq, boo demee ci Lat Menge ba mu fa dëkkee, yooyu yëpp noonu la demee, dëkk yi ñëw ñaan ko ngir ndox mi neex, mu tibb ci suuf sa ñaan ca daal di koy joxe. Moo tax Kunta seen lépp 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 mooy suuf la. Boo xëy ñu ne ci la ñu jógee, ci la ñuy dellu. Looloo waraloon tey jii seen maam Uqbatul Mustajab, yonent bi ñaan daan nekk hada du'a mustajab ila yawm alqiyama, kii la Yàlla di nangu ñaanam ba yawm alqiyama. Te lépp mooy suuf la ñuy tibb ñaan ci jox la ne dama sotti ko. Cheikh Bou Kounta ba mu leen ñaanalee ñu sotti seen teen ndox mi neex, ñu dem bay indi ak li nga xam mooy fiiraange seen diggante. Maam Absa Boy ñëw gis ko ko ca 1883, 1884, 1885, mu daal di génn ànd ak li nga xam mooy ay taalibe, lu mel ni li mel ni ay taalibeem yoo xam ñu ngi fa woon, Amat Farimata Jaba Dia, ak ki mel ni Maam Bekay Mbay, ñu bëree bari ci nga xam ne
Xanaa kooku lañ tuddee Bekay Mbay.
Moom xam na waa ñoom ñu suñ tuddee ci mel noonu.
Alaaji Ah, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
nga gis Alaaji Bekay Mbay. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ bi daal leen i jox ndigal ngir ñu wër bërëb bi ñu bërëb ngir xool tey jii fan lañu war a mën a sëñ bi wala fa mën a génn ndox ga. Ba ñu génnee yëg ba dox bërëb ca Njaasaan Seyaan ya, yëg ni fii ndoxam fay génne, waaye wax ko sëriñ bi, sëriñ bi génn ñëw ba ci benn xeer toog fa di sàbbal turu borom bi subhaanahu wa taala. Waaye lu njëkk sëriñ bi dajal na waa dëkk bi yëpp, neel na ñëpp dem fatu ji. Ba ñu fatu ñu dégg benn xeer bu explosé, lu mel ni benn volcan. Tey jii nga gis ndox la boo xam maa nga fa. Waaye boo demee Seyaan ya fi Cheikh Bou Kounta toogoon teg tànkam ci kaw xeer ya, boo demee ba tey yaa ngi ko fekk tànk yaa ngay marqué. Wallahi alazim, fa mu tegoon loxoom ya ba tey loxo yaa ngay marqué si xeer ya. La daloon maam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis xeer ba daal di balli di sotti ndox, di sotti ndox, ci lañ tàmbalee di rootee ci seyaan ya, ndox mi di ball ba nu Cheikh Bou Kounta daal di génnee àdduna. Borom Njaasaan noonu la doon dundee Njaasaan ba 1901, ñi ne 1902 ci la tàmbale ne gàmmu. Booba dem na ba toog daal di dal na, daal di tàmbale daal di dafay gàmmu. Léegi nag moo taxoon mu waxoon la maamam waxoon, Cheikh Sidi Muxtar Kunta radiyallahu anhu, ñu ne ko lan? Mu ne mooy bushral hani an bi rabiin qad xassaka al mawla rafiun. Ñu ne ko lan? Mu ne bil Mustafa ni ama shafin haati Muhammadin. Daal di kat tàmbale woote gàmmu ngir ñu màggal guddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ngir lan? Xamal kan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li taxoon sëriñ bi def ko lenn la, mooy lan? Mooy yar njaboot gi, tënk leen ba lépp luy wàllu grand place. Ndax xamoon na ne jamono lu muy dox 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 dox, jamono lu mu fu mu jëm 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 jëm, di nga gis ni kat dañuy dem ba nit ñi buñ deful ndànk rek dañuy topp li nga xam mooy grand place ya. Cheikh Bou Kounta ci wàllu li ko Yàlla may ci xam-xam, ci wàllu philosophe, waaye ci wàllu déggoon diine, mu ne kat nañu woote gàmmu, dajaleeg taalibe yi ngir lan? Ñuy mën a ñàkk jot, nga xam dina leen yar ci lan? Jaamu Yàlla.
Waaye dina leen yar ci wéetal Borom bi subhanahu wa taala, waaye di leen nettali kan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Tabaarakallah, tabaarakallah. Mbokk yi, gis nga rek lu ama am solo tey ki nga xam ne mooy Cheikh Bécaye Diakhaté ci li mu indi rek jëmale ko ci sunu maam ju tedd jooju di maam Bou Kounta Ndiassane. Tabaarakallah, nga xam ne rek dëkk la bu Yàlla barkeel. Tey di nuyu rek shérif ya fa nekk yëpp, di leen jaajëfal, waaye tamit di nuyu tamit mbokk Ndànk Naar, mbokk Lat Mbenge, mbokk Guy Yett, Guy Yett shérif, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, tabaarakallah, di mbokk Kajoor yooyu.
Ah, man ko ñooñu sama indi yaay lañu.
Waaw, fanaa sa yaay moom yaayam shérif la. Waaw, moom yaayam shérif la. Tabaarakallah, kon maa ngi leen di nuyu waa Guy Yett, di nuyu waa Ndiireen yeeg tund Cuun ak Kër Saa Xayta, gaa yi nga xam ne xam naa sama nijaay bu may xool na ma foo xamee dëkk yi, waaye xam nga micro yi moom boo ko miinee di nga miin dëkk yi. Di nuyu waa Saalum yi, tabaarakallah, yëpp ci jabootu maam Bu Kunta yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. Kon nag ba léegi rek yaa ngi woon ci gàmmu gi nga xam ne moom nga doon wax, tabaarakallah. Mu mel ne rek xalifa bi, ma jumul ren mooy ñaareelu gàmmu.
Mooy ñaareelu gàmmu.
Muy Cheikh Bécaye, Bécaye, tabaarakallah, nekk ku dal, nekk ku tey, ku baax, tabaarakallah, nekk ku sedd guy.
wallahi,
Waaw, dañuy wax ne kilifa gu nekk ak turu Yàlla bi la Yàlla naan. Ah, xam nga so boo xoolee tey sunu kër gi fii, waaw, xam nga man damaa sedd guy. Sama nijaay Moor dafa wex xat. Ah, Nga xool tey ki nga xam ne moom mooy Sadam, dafa xaw a nugg.
macha Allah.
Tabaarakallah, loolu nag Yàlla moo koy def.
Wallahi.
Moom nag Cheikh Bécaye noonu la mel. Tabaarakallah, uuf njaboot gi yëpp tamit, njaboot gi yëpp nangul ko. Tabaarakallah, mu nekk rek lu ama am solo. Mooy nangu kilifteef. Kon nag di ko ziyaara bu baax a baax. Kon nag ren gàmmu gi mu tolloog tamit li nga xam ne mooy Covid bi. Tabaarakallah, nga xam ne wàcc na ci àdduna bi. Lëmbi àdduna bi yëpp. Am message yu am solo yoo xam ne tamit xalifa bi wàcc na ko yëpp nag. Après yow lañ ciy déglu ak wàccaayu gàmmu gi, Cheikh Bécaye.
Alhamdulilah oustaz, comme ni ko waxee rek, wax dëgg Yàlla ñu toll woon ci gàmmu gi ba di ñaanal xalifa bi, yal na Yàlla guddal fanam. Fa tabarakallahu, comme ni ko waxee, nga gis borom Njaasaan ba mu wootee gàmmu, nga gis ñaar la ko tënkoon ba ñett. Mooy wala ñaar la ko tënkoon, mooy jàngale alquraanu karim, waaye ak waxtaane kan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci li mu doon waxtaane mooy ca bayt yi ma doon wax sànq, ca bayt yu tedd yi, mooy busra hani an bi rabii. Daan ne kat bég leen ci li nga xam ne mooy weer wi ñu nekk, muy weeru rabia. Kan moo ci gane àdduna? Mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Weer la woo xam ne weeru mbégte la, waaye qad xassaxal mawla rafiun, mooy ki Yàlla jagleel, waaye Yàlla yëkkati ko. Waaye bil Mustafa ni'ma shafir hatil Muhammadin, mooy borom ram gu mag nga xam ne moom la ñu yaakaar. Nga gis borom Njaasaan dina waxtaan ak ay taalibeem, jàng alxuraan ba guddi gi muy waxtaan ak ñoom kan mooy yonent Yàlla Muhammad. Mu mel nañ koo laaj, daan ne ko waaw, bisu kañ la gane àdduna? Mu ne fii laylatul isnani laaha badru huda nurul falaahi, ca bisu altine ga, waaye ca leer ga, waaye ki nga xam ne mooy to mel ak li nga xam mooy weer wu leer ba ni ko mel nii badrul huda, mooy leer gu njub ga, waaye nekk li nga xam moom ak tawfiq. Moo tax gis nga musiba la ngeen ne kat du ma gàmm gàmm yonent Yàlla Muhammad. Ndax borom Njaasaan gis nga lu mu wax, mooy ca bay ci nga xam mooy maamam Cheikh Sidi Mokhtar ga, mooy falaax la, mooy mbégte la, def ko ak yokkute la, waaye nekk ci ak màgg la, texe àdduna ak àllaaxira la. Bu daan yahdi ila daari najaax, képp ku ci ne mooy kan? Mooy ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ki ko topp mooy lan? Ñi nga xam ne ñii moo lay yóbbu ca këru texe ga, mooy daaru najaax, këru texe goo xam da ngay texe ci àdduna waaye texe ci àllaaxira. Nga gis loolu la doon nettali lan mooy dund yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daane yonent boo ko bëggee xam mooy taajul ula wajhul qamar sallu ala Muhammadin. Daan ne kat sallallahu alayhi wa sallam, daan ne mooy ki nga xam ne mooy seesu buur ba wala mbaxane buur ga, kenn rek ko yeewee mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na borom kanam gu leer ga kan la? Mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daan ne julli leen ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo waral bu gàmmu ñëwee ñu def li nga xam mooy nafqu tiib, di jàng nafqu tiib bi ba keroog gàmmu gi di jot. Boo demee Njaasaan ak daara yeeg ñëpp ñu koy jàng, ndax la mu waxoon mooy sallu ala Muhammadin. Moo taxoon Cheikh Sidi Muxtaar waxoon ko, daal ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin waj'al nuruhu fawqa kulli nurin fi dunya wal axira wa nuuru arsi wa kursi wa sumus wal budri wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ndax julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax ci li nekk ci ay yiw, waaye ci li nekk ci ay mbaax, waaye ci texe nit ki àdduna ak àllaaxiram. Moo tax mu daan ne kon fexe leen ba julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz, nga gis ci loolu la nekkee woon moom borom Njaasaan, dundam yëpp yi mu fa nekkee, nga xam ne dundam yëpp yar leen ci ak jaamu Yàlla, waaye bari woon ca la mu leen digal ci la ma mooy salaatu ya. Ndax daan na jëfandikoo bayti yu baree bari, mooy yaa rabbi salli ala al-mabuusi bi rusdi Fawqa aljaraadi wa fawqa namli fi adadin wa fawqa ma dabbil fawqa al ardi min ilmin ahlu nahaari wa ahlu leyli bi suurin wa fawqa ma la yakaadu al aqli yaxsuruhu ka ramli fi adadin wal bahri fi madadin wa fawqa ma fawqa al fawqi min masadin wa taxta ma taxta fawqi min huudin. Mu daal ne salli ala alihi wa ashaabihi ajmaahum qawmun kiraamun wa ahli lmajdi bil taamin. Mu daal ne kat julli leen ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndénkaane la goo xam ne daan na ko wax lu baree bari bari ci mbinduk maam Cheikh Sidi Mokhtar Kunta, di ko digal taalibe ngir ñu sax sax. Mooy julli leen ci ki nga xam ne kat moom la Yàlla def muy ak li nga xam muy ak njub. Ndax laqad kaana fi rasulillahi uswatun xasana. Yàlla nee na kenn moo am muy royuwaay. Ñu ne kan la? Mu ne mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ma koy wax sama jotaay yi bari bari bari, daan ne kenn benn exemple moo am mu yonent Yàlla Muhammad. Benn royuwaay moo am mu yonent Yàlla Muhammad. Moo tax may faral di wax naan sama mbokk ndaw ñi nañu bàyyi mode gi te xool modèle.
Mode gi.
Te bàyyi te xool modèle.
Xool modèle yi.
Nañu, astafurlah, nañu jël mode te bàyyi li nga xam moom mooy modèle bi. Mooy tey yonent Yàlla Muhammad mooy modèle. Waaye mode dafay xeewi. Tey mode mooy ñëw bii ma sol nii tey ji, boo xoolee fii ak 2025 dafay xeewi. Ndaw yu bëree bëri moom lañu mode la ñuy topp.
Waaw, ndaxte maa ngi gis ni sama nijaay dërëm yaay la sol. Te dërëm yaay yàgg na. Ah, dërëm yaay bi yàgg na.
Léegi nag moo tax yonent bi sallallahu waxoon ne, Yàlla waxoon ne yonent bi nañ moytu loolu. Mooy fexe ba ut modèle. Modèle kenn la, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom rek lañu war a roy. Waaye keneen koo roy ku yonent Yàlla Muhammad dafay xeewi. Boo royee fecckat mbaa nga royee musicien, dafay xeewi. Kon roy yonent Yàlla Muhammad xam du xeewi mukk. Moo tax mu daal ne kon fexe leen, Cheikh Bou Kounta ne fexe leen ba roy ci kooku. Waaye fexe ba ki nga xam ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala julli ci moom ci lépp luy dukkat ci kaw suuf. Waaye Yàlla na Yàlla julli ci moom ci mboolem xeetu xam-xam yëpp. Waaye julli goo xam ne kat xel mënu koo tënku. Maa laa yakaadu al aqli yaxsuruhu. Ne muy comme ne ka ramlin fii adadin wal bahri fi madadin. Julli goo xam dafa mel ni suuf, pepp suuf ngir jaam bi xam ko dafay jafe. Waaye ni mel ni vague géej ngir jaam bi xam dafay jafe. Loolu moom moo nekk lu mu naan def. Oustaz, bokk na ci li ma xam lu baree bari daan na ko wax ci mbindu ku magam ci Cheikh Sidi Mokhtar ga, mooy alaa fabsir fa minni ataau bi iznillahi fa faal ma tasa. Ndax dafa jékki-jékki mu waxoon daan ni alaa fabsir fa minni ataau, yéen samay taalibe mbaa ndax du ngeen bëgg? Ñu ne ko ci la, mu ne fa minni ataau, Yàlla jox na ma loo xam ne may maye. Bi iznillahi fa faal ma tasa, ci li nga xam ne mooy ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala, def leen lu leen neex yéen samay taalibe. Waaye taalib bu gàtt xel bu mel ni man nee na sëriñ bi neen def leen lu leen neex, bu leen jaamu Yàlla, bu ñu dee sëriñ bi yóbbu ñu àjjana. Mu ne loolu musiba la de. Ñu ne ko tax? Mu ne wa arju an takuna siraajul xaq. Damaa yaakaar ne nag yéen a ngi ci yoon woo xam ne mooy yoonu siraatul mustaqima. Yaakaar ne yéen samay taalibe, yéen taalibe borom Njaasaan kat, yéen a ngi ci yoon woo xam ne yoonu jub la. Ndax yéen bu leen fàtte taraddul xalqi anta lahum diyaun. Mooy waxuma sax Kunta de, waaye yéen taalibe Kunta ay leer ngeen yéen yoo xam ne yéen a war a jaarale nit ñi ci yoonu siraatul mustaqima. Looloo waral ku mel ni Cheikh Moussa, góor Yàlla yu mel ni Cheikh Sidi Lamine, Cheikh Albeka, Alaaji Moodu, ak ki nga xamante mooy Cheikh Sidi Yaxya, ba ci Baybu, ba ci Cheikh Alaaji Maam Mamadou Kunta, góor Yàlla yu defar ko nga gis Cheikh Moussa doon ak royuwaay, doon ak leer goo xam ne ku nit ci moom rek gis Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne taraddul xalqi anta lahum diya. Waaye na ngeen fexe ba kat taqulu xaqi la tamtaaru fii wa manhajuka siwa la siwaaw. Xool li ma la waxoon ne Cheikh Bou Kounta ba muy woote gàmm ci philosophe bi, mooy bañoon na kat ñuy toog di werante ak di wax lu neexul Yàlla. Ndax man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Yonent bi nee na képp ku gëm Yàlla ak bés mujj ba, da ngay wax dëgg, da ngay wax lu baax. Boo demee ba wax ji jeex ba amatoon, da nga noppi. Cheikh Bou Kounta ci loolu tàggat. Waaye bayti bi ñëw fekk si ko, mu ne ko taqul xaq la tamtaru fihi. Na ngeen fexe ba yéen samay taalibe na ngeen wax dëgg, waaye bu leen werante mukk. Looloo waral liñ la waxtaan sànq, nga gis tey taalibe Kunta doo ko dégg ci werante mukk. Wax ji lu mu bari bari bari, dañ naan dañuy noppi rek. Même boo doon saaga jëmale seen kaw, duñ la tontu ci ak saaga. Ndax lan? Topp ndigalu sëriñ bi. Ndax nee woon nag wa manhaju siwa la siwa, seen yoon mooy yoon mu jib boo xam ni du dëng mukk, ndax ci yéen a war a niital nit ñi.
Tabaarakallah, xam naa dama bëgg a bàyyi ba gàmmu ga rek ñu yeggale ko. Ndax xam naa ne ñu ngi may signalé ne ma 4 minutes moo ñu desee. Tabaarakallah, te doyalu ma. Te xam naa ne li nga bind tamit, tabaarakallah, jeexagul. Xam naa dama lay bàyyi rek nga nuyoo. Comme xam naa ne waxtu bi jeex na. Fu mu toll nii, macha Allah, indi nga lu bëree bëri ci tey Cheikh Abou Mouhammad. Waaye indi tamit ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, indi tamit Ci gàmmu ak waajtaayu Njaasaan. Ku nekk xam na ne la 5 la. Incha Allah la 5 mooy gàmmu Njaasaan, mooy li nga xam ne mooy ngénte li Njaasaan ñoo ko moom, tabaarakallah, di ko def. Nga xam ne rek fu nekk la nit di jógee ci àdduna bi jëm foofu ca Njaasaan. Tey nag ñu àndoon ak Cheikh Bécaye Diakhaté. Kon Cheikh Bécaye, lan ngay tëjee?
Alhamdulilah oustaz, di dellu sant Yàlla bu baax. Comme ni nga ko waxee, waxtu bi moo xat. Ndax waxtaan ci góor Yàlla moo mel noonu. Géej lañ yoo xam ni amuñu tefes. Da ngay wax rek li nit ñi mën a jëriñoo. Ndax Cheikh Moussa dafa na koy faral di wax, bu ngeen demee ci jotaay yi, fexe leen ba li nit ñi mën a jëriñoo ñu daal koy def. Ndax ne waxtaane góor Yàlla sagam mooy wax la mu doon yar nit ñi ci diine. Waaye sagam du wax ay karaama, ay karaama yu dul jeex di déet. Nee na bàyyil karaama yi te yee nit ñi. Moo tax sama tàggatoo loolu la, di sant Yàlla bu baax a baax. Di la ñaanal borom bi subhanahu wa taala, yal na Yàlla dëgëral sa taxawaay. Di ñaanal télé bi di Nabi TV ak ñi ñu àndal ñëpp, yal na Yàlla dëgëral leen.
Jaata.
Di nuyuwaale Oustaz Diatta mi ma àndal, nga xam ni moom moo nekk daara ji di ci jàppale. Nga xam ni tey jii daara ji nuyuwaale, profité nuyu waa Mbambilo gi yëpp. Cité Comico, ñi fa nekk ñëpp, nga xam ni mooy tabarakallah ñoom capitaine Guèye, ñoom nga xam ne ñu jàpp ci daara ji, ñoom nga xam ne mooy suñu wayjur Papa Sarr, ki nga xam ne mooy commandant Diassi, ñoom ñëpp nga xam ne seen yitte yëpp mooy daara ji, ak suñu wayjur jigéen yi fa nekk, nga xam ni soxna yi fa nekk taxawee daara ji, di leen sant ñoom ñëpp fa tabarakallahu. Di sant ki nga xam ne tamit moom taxawaayam ci daara ji bu baax a baax, di sëriñ Malick Diop nekk États-Unis, nga xam ne yitteem yëpp mooy daara ji, nu daara ji mën a wéyee jëm ci kanam, waaye nu daara ji mën a taxawee. Di sant ki nga xam ne ñoom ñoo fa nekk di Ndeye Ami Touré nekk Italie, fa tabarakallahu, nga xam ni Cheikh Sidi Yaxya Jaxate nekk Allemagne, ñoom ñëpp fa tabaraka seen taxawaay ci daara ji. Waaye sant soxna yi nga xam ne tamit ñoom ñoo nekkee Tëngéej, nga xam ni ginnaaw ba ñu nuyoo sant suñu wayjur jigéen ñi, waaye lu mel ni soxna Ndukkat tabarakallahu nekkee Arafat, soxna ki nga xam mooy Marème Ba tabarakallahu, ñoom nekkee ville foofu ci wetu li nga xamante mooy ci marché bi, ñoom ñëpp am taxawaay daal. Di sant ñëpp fa tabarakallahu, di sant wayjur bu baax a baax a baax, nga xam ni moom laa ko woon sànq, mooy yaarifuhu naasu bil juudi wal karam wal amanatu wa sidq wa siyam, mooy Cheikh Moussa Diakhaté. Nga xam ni wax naa ko sànq ci ni ko Kunta yaree ba tey, njaboot gi képp ku mu jur daal di sukk ay oomam jébbalu ci moom ngir mu jox ko wérd. Nga xam njaboot gi yëpp dañoo jaay ak njur a jëndee ko taalibe ba ci man mi toog. Mu yar ñu si diine, tàggat ñu ci, waaye ba tey daara jee ñu sañ daal koy del daal koy tuddee. Fa tabarakallah, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam. Di fa tabarakallah di sant ñëpp, di am mbégte bu baax a baax, di ñaanal mbokki ndànk fa tabarakallah ñu ñuy déglu di ñu seetaan, Sëriñ Bassirou Kunta.
Maa ngi nuyu Amdi Kunta ca Casamance.
Ca Casamance.
Waaw, Amdi, maa ngi koy nuyu.
Casamance, nuyu waale ci Ibrahima Jaxate.
Ibrahima Jaxate bu Alaaji Cheikh Moussa.
Ba Sédhiou ñoom Isaaxa Jaxate fa tabarakallah, ñoom ñëpp Guyet ak Sanc Buuna ak Ndeer Naar ak ñëpp dëkk Kunta yëpp. Dem ba dagg Saloum di nuyu suñu nijaay ji fa nekk nga xam ne fa lañ jàngi Alquranu Karim di Sërif Mouhamad Haydara. Di sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla dolli. Waaye di woo ñëpp la 5 incha Allah ñu dem Ndiassane wala wuyu sëriñ bi, waaye fexe bàyyi xel bu baax la sëriñ bi wax ci annonce bi. Porte parole wax na ko, sëriñ Abdourahmane Kunta, Yàlla na Yàlla dëgëral ko. Mooy ci wàllu masque yi, waaye ak ci mesures yi, waaye fexe bu baax a baax jël matuwaay yi bu baax a baax. Waaye nañu fexe ba li sëriñ bi waxoon, kuy ñëw na nga fexe ba am ni nga compétent, ni nga ko déggee nga defee ko noonu, ñëw jël distance yi, waaye fexe ànd ak yar, ànd ak dal, waaye chauffeur yi daw ndànk, waaye fexe ba li nga xam ne mooy jàng Alquran, waaye ak waxtaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah, di nuyu bu baax a baax, di ci profité di nuyu waale Cheikh Bou Diop, fa tabarakallahu, taxawaay Mooy suñu jàngkat, waaye taxawaay bi mu am ci tariqa bi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla dëgëral taxawaay.
bi mu am mooy suñu jàngkat. Xoolal Mor mu ngi naa ma lu tax doo indi Cheikh Bou Diop? Waaye dinaa ko indi, dinaa ko indi.
Moom xam naa oustaz na ko indi.
Waaw, Mor nee na ma ndax doo indi Cheikh Bou, ma ne ko dinaa ko indi.
Sag la tariqa bi.
Incha Allah.
Wax naa ko, nee naa ko ñun ndaw ñi dañuy xool ci yow, suñu cofeel di gën di yokk ci kër gi, ndax ni nga mel ci kër gi. Di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla dëgëral ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di ko jaajëfal bu baax a baax moom Cheikh Bécaye Diakhaté, way juróom di Alxaaji Cheikh Moussa Diakhaté, mooy représentant xalif bu Ndiassane ca Rufisque. Tabarakallah, nekk mag mu xam ne tey référence la, royukaay la, moom Alxaaji Cheikh Moussa Diakhaté. Waaye hôpital ba mu nekk di fa liggéey, nga xam ne moo yore hôpital ba, man mii saa su ma sama yaram paane, moom bu ko sentiree rek daf naa ma ñëwal. Waaw, waaye nag xam nga li gën a yéeme, nijaay, mooy léeg-léeg xam nga nit dina feebar nga ne ko c'est grave, moom du la wax c'est grave, moom bu grave boo ñëwee moom dafa mel ni bu ci tegee rek nga wér. Te li ci gën a yéeme mooy xam nga léeg-léeg di nga faj nit ba pare bindal ko ordonnance. Moom na ordonnance bi mu lay bindal, boo demee ba si yoon bi boo ko dajjee rek tem nga wér. Waaw, moom enveloppe lay jël, def ko ci ne la liy garab la, boo demee nga kii ko, yow da ngay ñëw dajj ko rek.
Wallaahi.
Nga ne waaw, bii bon comprimé la, da nga dul xam C la wala D wala E. Waaw, wax dëgg Yàlla. Muy di ko ñaanal mu gudd fan lool, yàgg fi lool. Tabarakallah, tey rek doomam moo ñëwoon fii, nga xam ne at bu nekk Njaasaan, tabarakallah, Ñun ñu am fa dalwaay nag di sunu yaay soxna Lalla Kunta. Waaye tabaarakallah mu ñuy taxaw nag biir ak biti. Moom sunu yaay Lalla Kunta. Tey bu ñu fa taxawee, taxawaay bu amam solo la ñuy taxaw, di ñaan rek yàlla na Yàlla dëgëral ko ak njabootu sunu way jur ba Sëriñ Abdourahmane Kunta. Di ñaanal rek waa Njaasaan yëpp, di leen ziyaara bu baax a baax, di ñaanal xalifa bi Cheikh Bekay Bekay, yàlla na Yàlla dëgëral ko. Mbokk yi, lii moo nekkoon sunu spécial Mawlud. Tey nag ñu àndoon ak waa Njaasaan, àndoon ko Nabi TV 92 officiel. Waaye nag di sàkku bépp taalibe te sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen abonné ci kolos bi foofu, ngeen abonné, bokk ci kër gi, te xam ne li tax a jóg chaîne bi, tabaarakallah, mooy wane liggéeyu mag ñi. Kon nag ki leen ko doon présenté di seen mbokk daara Souleymane Ndiaye, àndoon kook nijaayam di Mor Diallo, tabaarakallah, ak Sadam, nga xam ne booy def émission dalay indil ataaya, léeg-léeg mu rax ci sandis. Jërëjëf, yàlla na Yàlla dolli jàmm ak sutura. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.